Yi rek yi nga xam ne dañ ko annulé wala ñu dàq ko, ci la ñuy wax ba tey ak candidat yi nga xam ñoom ñoo ci waroon bokk. Amal nañu conférence de presse démb ba ñoom la ñuy wax bokk na ci dañuy wëyal li nga xam ne moom mooy seen xeex, ndax jàpp nañ ni ba léegi injustice la ñu leen teg, ndax dañoo waroon a dem ci ay élection le 25 février.
Waaw Khalifa, ñoom dañoo nekk ci seen droit, nekk ci yoon, ñu valider seen candidature. Ba fii ñu toll, ñoom dañoo jàpp ne dañoo war a dem ci ay élection, te muy dëgg, te it élection yi waruñu koo tuxal comme ni ko ñëpp di sàkkoo. Mais nag lii dina jox ñenn ñiy jox raison Khalifa. Li ñenn yi bañ a dégg, candidat yi nga xamante ne ay candidat yoo xam ne candidat fantôme ak candidat yi nga xam ne ay jéem tële lañ. Gox-goxaan sax musuñu koo gañe. Te it li ñu faral di dégg mooy taxawaay bi nga xamante ni nii tey candidat validé am nañ ko. Tey bu fi Ousmane Sonko nekkoon ci biti, dina am beneen xar kanam bu bokkoon ci seen biir. Loolu ñu bari yaa ngi dégg tey day doon loo xam ne nii ay la yéwén loo mën a dut baaraam la, mën koo gëm, mën a xam ni kat moom bu nekkoon ci seen biir, bokkoon ci candidat yooyu, doon na am beneen taxawaay boo xam ne mbir yi dina ko am bu bokkul ak wax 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 kese. Faaw ngay poser ay actes, mais nan nga koy poser ak ci ban anam ak ci ban jamono ak ci ban waxtu. Loolu nag Khalifa, ñoom lu ñuy gën di dem, mbir yi di tekkaaral. Tey durée bi nga xam ne moom la ñu waroon nekk seen campagne électorale, jour yi mu ngi gën di dem. Léegi est-ce que bu ñuy dem ba keroog cëppaandaw ja mbir yi di sotti, li Hadj Mansour ñaan tey président Macky Sall taxawee noonu, diggante délai bu gàtt boobu, lu ñu fi waroon a def, liñ fi investiroon ci xaalis ak yooyu yëpp, tey ban retrouvaille politique la mën a juraat ci diggante bi? Est-ce que recomposition politique mën na fi amaat ci diggante bi? Est-ce que ay galgal tamit mën na fi amaat ci diggante bi ci ñoo xamoon ni tey bokkoon nañ ci seen biir, ñuy ay candidats yoo xam ni ay la yéwén jot nañ leen a tegal ay galgal donte validé nañ leen? Kenn ku ci mel ni Bassirou Diomaye, dañ ko gàntal temps d'antenne am donte validé nañ ko.
RTS.
Docteur Cheikh Tidiane Dièye dem na bu buntu RTS, ñu bañal ko mu dugg, te muy candidat bu validé, bu kenn condamné wul, mu am liberté am di dem ak a dikk. Léegi diggante bi, même buñ ko fi daganalaatee, galgal ndax du ci am, ndax dinañ bàyyi ñëpp ñu yem même égalité am déet? Bu fekkee loolu am na, ñoom démarche bi ñu nekk nañ ko gën a baral, askan wi gën a taxaw gunge leen ci tey ñaan ki leen war a dégg dégg leen, réew mi dellu nekk ci dal. Ndax ay la yéwén am na ci ñoom ñoo xam ne am nañu passeport, mën nañoo dem, mën nañoo dikk, mais nañu sóoraale ñaata millions yi Sénégalais yoo xam ne tey bu réew mi tolloon ci benn situation bi, amuñu fu ñu jëm, amuñu passeport, amuñu lu leen mën a génne, amuñu lu ñu mën a bouger, denc ñu lu ñu mën a dundee suba. Ñooñu après fan la ñu jëm? Kon il est temps que ñu delloo si waat xel yi, jéem a baral ñoom it tamit li ñuy sàkku, tey it ka ñuy sàkku tamit jéem leen a dégg, réew mi mën a dox ci jàmm ci kàttanu suñu borom.
Voilà, justement Hadj Mansour, candidat yi ba léegi nii nag am na ci candidat yoo xamante ni kenn xamul fu ñu nekk.